بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فنستعين الله تعالى في بدء هذا الكتاب الذي هو بهجة قلوب الأبرار وقرة عيون الأخيار في شرح جوامع الأخبار للعلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، المتوفى سنة 76 و300 وألف، سنة 76 و300 وألف. Bokk jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko ñaan mu musal ñu suñuy ayu bakkan ak suñuy ñaawtee fi jëf. Di seere ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seere ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral si ñun ñu topp ko. Ñu di ko ñaanal Yàlla na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ba ila yawmi diin ci ak rafetal. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ak ndimbal ci téere bi ñuy bëgg a sumb. Téere bi nag mi ngi tudd Bahjatu Qulubi al Abraar wa Qurratu Uyuni al Axbaar wa Qurratu Uyuni al Axyaar fi sharxi Jawaamici al Axbaar. Tur bi xaw naa gudd, mën nga koo tënk ci Bahjat Qulub al Abraar. Bahjat Qulub al Abraar shara la ci téere bi ñu naan Jawaami al Axbaar. Idan kitaabu Bahjati Qulub al Abraar sharxun li kitaab Jawaami al Axbaar, wa kilaahuma li nafsi al muallif rahimahullah. Ñaari téere yépp moom al allaamatu as-Sa'di, turam di Abdurrahman ibn Nasir, moom moo ko bind. Dafa bind benn téere dajale ci 99 xadis yoo xam ne da ko tuddee Jawaami al Axbaar, maanaam xadis yi nga xam ne ay xadis yu dajale lañ. Mu ngi gis xadis boo xam ne waatiya lu gàtt la, ay phrase yu gàtt la, waaye la mu ëmb ci xam-xam ak lañ sa dëxëñ ci xam-xam bu jullit bi war a xam ci diine lu yaatoo yaatoo yaatu la, te loola la ñuy tuddee jawaami al kalim. Am na lenn luñ sa junjoon ci arbaina annawawiya lamma taxaddatna fi taqdimati al arbain, taxaddatna an jawaami al kalim wa maanah wa ma utiyahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi hada albaab, wa kama sayati fi muqaddimati almuallif. Téere biñ jiitaloon ci jataay yi te muy al arbain annawawiya, di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf annawawi rahimahullahu taala dajale na ko, te su dëgg-dëgg muy 42 xadiis, te ñu jeexalan ko fii.
Waxoon nañ lan mooy jawaami al kalim ak lan lañ ci jublu, te mooy ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa bokk ci ak jagleem, maanaam Yàlla daf ko defal ay jagle, dafa bokk ci ak jagleem Yàlla defal ko li ñuy tuddee jawaami al kalim, te mooy da koy tënkal wax ji ci kàddu gu tënku gu gàtt, waaye mu ëmb lu yaatoo yaatoo yaatu ci xam-xam. Maanaam xam ngeen ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam am na yenente yu ko jiitu, moom moo ki mujj ci yenente yi, waaye da wax ci benn xadis bu wér mu ne Yàlla daf ma defal ay jagle yoo xam ne moom kese ko am, mboolem yenente yi jiitu woon amuñu ko. Mu wax ci xadis booba bokk na ci wa u'tiitu jawaami al kalim, Yàlla subhanahu wa taala daf ma defal, daf ma jox li ñuy tuddee jawaami al kalim, te mooy dajale ay wax ci wax ju gàtt waaye ju ëmb ay maana yu yaatoo yaatu. Ci beneen riwaaya waxtusira liya al kalaamu ixtisaara, Yàlla di ko tënkal wax ji ci wax ju tënku, waaye boo ko faram-fàccee dañ say fekk lu yaatoo yaatoo yaatu ci xam-xam. Boroom xam-xam yi nag yàgg nañoo dajale xadiis yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ ciy wax ne ci jawaami al kalim la bokk. Daraja ahlul ilm ala jamci hadihi al ahadith allati tusamma jawaami al kalim. Min tilkum al kutub kitaabu al arbain lil xaafid an-Nawawi rahimahu llahu taala alladi qara'naahu fi hada al majlis. Boroom xam-xam yi yàgg nañ di dajale xadiis yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañoo ne ci jawaami al kalim la bokk, ak xadiis yi nga xam ne ay principe la ci diine ji ak règle yu mag yoo xam ne xadiis boo ci jël rek règle la ci diine, xam-xam bu yaatoo yaatu la ëmb. Bokk na ci téere yooyu téereb alxaafid an-Nawawi bi ñu jeexaloon keroog muy al arbain, waaye bokk na ci téere yooyu jawaami al axbaar. Wa min tilkum al kutub kitaabu jawaami al axbaar lil allaamati as-Sa'di rahimahullah, ay al kutub allati jamaat hadihi al ahadith al ummahat wa hadihi al ahadith allati tuusaf bi annaha jawaamiu al kalim. Kon bokk na ci téere yooyu gannaaw al arbain nga xam ne moom 42 xadis rek la indi, téere bii di jawaami al axbaar nga xam ne moom indi na ci 99 xadis. 99 xadis la dajale ci bunt boobu. Ba tax na mu nekk loo xam ne jullit bi bu ko peegee ci xam la muy wundu, dajale na lu bare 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 ci xam-xam, comme ni ñu ko waxee ci al arbain. Arbain borom xam-xam yi dañ ci daan wax ne nit ki ko settantal, jàng ko, dégg ko, xam la muy wundu, kooku dajale na ay buntu yu yaatoo yaatoo yaatu ci xam-xam. Bu fekkee kon al arbain la ñu wax te muy 42 xadis, kon 99 xadis yi nag ku ko peeg, kon jullit bi war naa xër, sàkkukatu xam-xam bi war naa xër ci dajale lu mel noonu. Ala talib al ilm an yaxris ala mithli hadihi al kutub wa an yaxuda al ilma bittadarruj. Yani law araada an yaqra'a fann al xadith wa fann matni al ahadith, mutun al ahadith annabawiya, wa kama awsa biha ahlu al ilm, an yaxudaha bittadarruj min kitaab al arbain lil xaafid an-Nawawi rahimahullah, wa yantaqil ila kitaab jawaami al axbaar lil allaamati as-Sa'di rahimahullah, wa hakada ila an yasila ila al ummaat. Ummaat yani al kutub al kabira al azima ka muwatta al imaam Malik wa ka saxiix al Buxaari, saxiix Muslim wa baqiyati kutub sitta. Ba tax na sàkkatu xam-xam bi, comme ni ko boroom xam-xam yi daan waxee, Buy sàkku xam-xam dafa war a jaaree xam-xam ci buntam, te bokk na ci bunti xam-xam yi fànn booy sàkku nga jaaree ci par daraja daraja. Comme boo bëggee yéeg ci étage bi mu am ay escalier, doo tëb rek yegg ci dixième ba wala yegg ci daraja daraja nga koy jaarale. Noonu la xam-xam melit ci mbooleem fànn yi. Fànn boo jël rek, fànn xadis par exemple, nga bëgg a géeju ci waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ay kàddoom, te loolu dajale nañ ko ci téere yi. Dañ si gis ay téere yu mag a mag a mag bi su mel ni Saxiix al Buxaari wala Saxiix Muslim, téere yu mag lañ yooyu, te daf lay indil xadis bi ci càllale, ci chaîne de transmission ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, indil la kàddu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lamboo lu yaatoo yaatu ci xam-xamu diine. Doo tëb tëb rek yegg foofu, waaye borom xam dañ lay wax ne danga koy jël daraja daraja, comme lu mel ni nga tàmbalee al arbain an nawawiya ci jéem koo mokkal, jéem a xam li muy firi, muy 40 xadis yooyu ñu leen waxoon. Nga jóge sa ñëw si téere bu mel ni jawaami al axbaar bi ñuy wax nii, muy 99 xadis yoo xam ne nga jéem koo peeg ci xam-xam, jéem koo mokkal, xam la muy firi, soog saa jóge noona ak noona ba ngay yegg ci téere yi ñuy tuddee al ummahat, wala nga ne al ummat, su mel ni al ummat sit, di les six livres yi nga xam ne mooy daanaka looy wër ci sunna tey, juróom benn téere yooyu boroom xam-xami lislaam yi d'accord nañ ne moo gën a wér ci lislaam. Tàmbale ko ci Saxiix al Buxaari, ñëw ci Saxiix Muslim, ñëw ci Sunan Abi Daawud, Jaami at-Tirmidi, Sunan an-Nasaa'i, Sunan Ibni Maaja. Muy juróom benn livre yoo xam ne mboolem boroom xam-xamu lislaam dëppoo nañ ci kawe gi téere yooyu kawe ci lislaam. Boo sa jógee nag ba dugg ci yeneen téere yi xadis, téere xadis yi dañoo bari lool, pour nga tënk ko sax ci ab lim jafe na, dafa bari lool, am si yu yaatu, am yu digg doomu, am yu yem. Waaye téere yi gën a am solo, ndax six yooyu am na yeneen borom xam yi ci dolli yeneen ñett, ñuy neuf, muy Muwatta Imaam Malik bi ñu wax sànq, di Sunan Daarimi, wala nga ne Musnad Daarimi bu la neexe, ak téere bi ñu tuddee Musnad al Imaami Ahmad, imaam ahli sunna wal jamaa. Hadihi tisa samma al kutub at tisa. Néew na looy soxla ci diine nga bëgg a dellu ci wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te muy lu wér, te doo ko fekk ci livre yooyu. Loolu it da nga ci jëlee ne Yàlla subhanahu wa taala dafa sàmm diineem ji, bokkul ak ñenn ñi tey li ñuy yaakaar, Yàlla dafa bàyyi diineem ji rek lu neex waay wax wala lu neex waay, déedéet. Ba buñ la boo waxee dara ci diine ñu ne la lii foo ko teg, fan ci alxuraan la ko Yàlla wax, wala fan la ko yenente bi soo la waxee ci sunna, nga war a indi ay argument yu wér, ay firnde yu leer, nga naan ah yéen lu ñu wax rek ngeen xadis sàngam xadis. Déedéet, du loola. Waaye Yàlla moo sàmm diineem ji. Xadis yooyu ngay wax, boroom xam-xam yi depuis jamonoy saxaaba yi ba jamono ya ñu bind livre yooyu, mi jamono imam Buxaari yi mi gaañu ci troisième siècle bi 256, ñoom imam Muslim ak Abu Dawud ñi nga xam ne ci siècle yooyu lañ doon dund, ba ci jamono yooyu ñoom bu ñu lay limal seen càllale ba ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam, am na ci ñoom ñoo xam ne ñett nit ñoo dox seen diggante yenente bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu indi ko seen livre, ku su mel ni al Buxaari tuddee thulathiyat al imam al Buxaari, nga xam ne danaan la diw jële na ci diw, jële na ci diw, ñetteelu diw boobu mooy saxaabi bi ko dégg ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam Buxaari sëriñam ak sëriñam boobu ci kim ko jëlee, sëriñam boobu ci saxaabi bi mu ko jëlee, ñuy ñett ñu yegg ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam, muy chaîne bu gàtt. Ñooña Même bu fekkoon chaîne bu gudd la sax, koo ci dem rek dundam danga koy fekk ci yeneen téere yi ñu wax ci moom dundam A ba Z, kooku mooy kan, ci wóolu kóoliteem, ak ndax ku daan mokkal la am déet, ndax kuñ daan jëlee xam-xam la am déet, ñu xam leen ñoom ñépp. Yàlla sàmmee noonu diineem ba kenn sax bu juumaan ci benn araf ñu ne ko ah, xadis bi de ni nga ko waxee du nii, danga say juum. Ñu tolloon fa foo xam ne ku su mel ne al imaamul Buxaari kéemaan lañu woon ci loola, ba mel ni ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a sàkk kese ngir loola. Ñu mokkal waxi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu mokkalee Fatiha. Idan inna Allah azza wa jalla xafada diinahu bi an hayya'a laha haulaai arrijal alladina xafadu lana sunna, lianna sunnata masdar wa waxyi, walwaxyu thani ba'da alquran, fa xifdu ddin yastalzim xifd hadihi almasadir. Amma alquran fa mafrugun minhu, wallahu azza wa jalla yaqul inna nahnu nazzalna aldikra wa inna lahu la xaafidun. Fallah azza wa jalla takaffala bi xifdi alquran alkarim min alziyadati aw alnuqsan, la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, tanzilun min xakimin xamid. Alquran moom Yàlla ko sàmmal boppam, maanaam préparé wul sax, maanaam comme ni ñu bëgg a wax ci sunna. Alquran moom ni ko Yàlla subhanahu wa taala sàmmee ba benn araf kenn mënu ko see yokk, benn araf kenn mënu ko see wàññi depuis mu wàcc ba ñu nekk ci 15e siècle ci l'islam. Boo fi tari woon laaya léegi juum si, xale bi am 6 ans mokkal alquran mën na ne da nga see juum. Du noonu, du noonu, loolu du alquran. Yàlla subhanahu wa taala ko sàmmee noonu, sàmm ko ci dënn yi koy mokkal comme ni mu ko sàmmee ci téere yi. Kadalika sunna mahfuza bi xifdillahi azza wa jal, bi an hayya laha haulai arrijal alladina afnaw acmaarahum fi xifdi sunna walrihlati min ajliha wa riwayatiha wa tadwiniha. Noonu la Yàlla subhanahu wa taala sàmmee sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci préparel ko jàmbaar yooyu ci tàmbalik lislaam, ci saxaaba yi dañ ko daan mokkale Yenente bi sallam, lu mu wax ñu bind ko, ñii mokkal, ñii di mokkal. Mu ne nga waxee woon ci qissat Abi Hurayra ak Amr, Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhu. Ba Abu Hurayra ne ma min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam axfadu minni min xadiisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam illa ma kaana min Abdillahi bni Amr fa innahu kaana yaktubu wala aktub. Bokk si ñu ëpp ñu solo jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy Abu Hurayra, waaye nee na amul si saaba yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ma ëppale xadiis ku dul Abdullah bni Amr, ndax moom da daan bind waaye man daan ma bind, damay mokkal rek. Mokkal googi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanaloon ba du fàtte, ndax lu jiitu loolu daan na fàtte, daan na fàtte ba mu ñëw jàmbat ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne tàllalal sa yére yi. Mu tàllal yéreem, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko, mu ne si la gëj a fàtte ba lu mu dégg ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan mokkal. Kadalika mu saxoo woon ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, daanul tàqalikoo ak moom lu dul du nécessaire. Moo tax mu ne nit ñi dañ daan dem ci marché yeeg di liggéey yooyu, moom mu daan saxoo ak Yenente bi sallam, dégg rek di mokkal, dégg di mokkal, dégg di mokkal. Moo tax bi fi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ñu daan nettali li Yenente bi sallam daan wax, di ko riwaaya. Mu bokk ci ñi ëppale xadis moom Abu Hurayra. Kadalika ñi topp ci ñoom di taabi'uun ya jëlee xam-xam boobu ci ñoom, daan ko bind, daan ko saytu. Kadalika ñi topp ci ñoom di atbaau taabi'in, Leen ko waxee léegi, yoon woowa lañ jaaroon ci sàmm kaddu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñenn ñi sax daanuñu nangu muy jaxasoog leneen, dañ ko daan ber ci waxi taabiin yeeg ñu dul taabiin yi, ba génération ba leen wax sànq ñëw muy troisième siècle ba ci quatrième siècle, nga xam ne ñaari siècle yooyu mooy nag fi ñu dajalee mbir mi, sàmm ko, bind ko, ba looy wax tey ci ñooña nga koy delloo. Boo nee tey Buxaari moo ko solo, nga dem ci téere Buxaari, Buxaari mi ngi faatu ci troisième siècle bi, nga gis càllaleem ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne la Muslim moo ko solo, nga dem ci téere Muslim, Saxiix Muslim, fekk ko fa. Wala ñu ne la Abu Daawud moo ko solo, wala Ibnu Maaja, wala An-Nasaa'i, 303 la faatu, ak ñeneen ñu dul ñoom, Ibnu Xuzayma 313, Alxaakim ñi ñëw seen ginnaaw 405. Noonu koo dellu ci téereem rek nga fekk càllale ga ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lii du càmmug Yàlla subhanahu wa taala gi mu sàmm diineem? Ndax borom bi tabaraka wa taala ñagul diine ji ba lépp lu fi nit di soxla rek mi ngi ci biir diine ji? Lenn kay moo fi nekk, nga jéem koo xam, sàkku ji koo xam, nga xam ko, wala nga doyloo toog naan nangam ak nangam di wax loo xam ne ci am xel nga ko aj, wala al toppe gis nit ñi def nga def, te loolu moo yàq diine. Waaye bu fekkoon na rek nit ñi nangu dañoo dellu ci source yu wér ya, dellu ci alquran, dellu sunna Yenente bi sallam, wax ji du bari, wax ji du bari. Ah, sa waay yaa wax lii, mu ne waaw. Ah, lan mooy firnde bi? Ah, Buxaari de moom moo wax ci téeréem nangam ak nangam, Muslim de moo nettali jëlee ci Yenente bi sallam nangam, Abu Daawud nee na, Ibnu Maaja nee na. Tey ñaata ñoo xam sax ñooñu ci jullit ñi gën a bari wax ci wàllu diine? Ñaata ñoo xam ñooñu ay imma yooyu? Boo ko laajoon kan mooy Ibnu Maaja xamu ko, boo ko laajoon kan mooy Xaakim xamu ko. Kon loolu moom moo indi problème ba tax na kon insha allahu taala ci ak tënk téere bii di Jawaami al Axbaar, sharaxahu al muallif nafsuhu wa sammaahu bahjata qulubi al abraar wa qurrata uyuni al axyaar. Te li gën a maanaam gën ci shara mooy borom téere bi shara téere bi ci boppam, moom moo bind téere bi, mu sharaal ko boppam. Comme li alxaafis Ibn Xajar di wax naan: wa saaxibu lbeyti adra bima fii, wa saaxibu lbeyti adra bima fii. Ki ko bind nag di alallaamatu Abdurahman ibni Nasir as-Sa'di rahimahullah. Moom sorowuñu sunu jamono, ndax kii si sëriñu alallaamatu Ibn Uthaymin la bokk, bal sëriñam bi gën a rëy mooy moom. Wa akbaru mashayixi alallaamatu Ibn Uthaymin rahimahullah, kulluhum kaanu fi al-Qasim, fi Unayza. Abdurahman ibn Nasir as-Sa'di mi ngi faatu 1376, 1376, si ay année 1956, 57 lay tolloo, si la faatu, 56, 57. Xam nga kon soriwuñu, ndax ñi mu jàngal moom, ñi mu jàngal mooy ku si mel ni ñoom Allaamatu Ibn Uthaymin, ñoom it bi ñu gaañoo yàggul, bi ñu gaañoo yàggul. Kon moom moo bind téere bi dajale si. Moom nag ku Yàlla subhanahu wa taala ubbiloon la ci xam-xam, ndax tafsiram bi ñuy jàng fii mooy tafsir Saadi, da ngeen ko di moom moo bind tafsir boobu, tafsir as-Saadi, tuddee ko Taysiru al-Karimi ar-Rahman fi tafsiri kalaami al-Mannaan. Moom moo ko bind tafsir, téere tafsir bu màgg la ci téere tafsir, borom xam-xam yi seedeel ko ak xam-xam, moom al-allaamatu Saadi rahimahullah, fa huwa allaamatun muhaqqiq, muhaqqiq fi al-fiqhi wal usul wal aqidati wal xadiis, fa kaana imaaman bi xaq. Xam naa tey dañuy yem rek ci laytaay wi mu jiital ci téere bi. Insha allahu taala su jotaay yi di ñëw nag ñu tàmbale dugg ci ahadis yi mu fi dajale. Al yawm sanaktafi bi qiraati al muqaddima Biidnillahi tabaraka wa taala, wa fi alliqaa alqaabil nabda fi alahadith. Qala rahimahu llahu taala: bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi almahmudi ala ma lahu min alasmaai alxusna walsifaati alkaamilati alazimati alulya wa ala aathaariha alshaamilati lil ula wal uxra. Loolu la jiital ci sant Yàlla subhanahu wa taala. Jiit loolu mu jiital bismillah arrahmani arrahim. Yàlla la borom téere yi aadawoo nañ di ko jiital. Awalan roye ko ci téere borom bi tabaraka wa taala, ndax lii di Alquran, Yàlla bismillah arrahmani arrahim la jiital ci suratul Fatiha, nga xam ne boo ubbee kaamil bi moom ngay njëkk a daj, bal si saar wu nekk ci Alquran lool si Yàlla subhanahu wa taala di jiital, ba mu des benn saar muy suratu Tawba. Idan daraja almuallifun ala albad'i bilbasmala iqtidaan bi kitaabillahi jalla wa ala, wa iqtidaan binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam kadalik, xaytu kaana alayhi salatu wassalaam yabda'u rasailahu allati ba'atha biha ila man ba'ath min almuluki wa gayrihim bi bismillahi arrahmani arrahim. Kadalika royee ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan bindulu ay bataaxalam yim daan yónnee wuuri àdduna yi ak ñam daan yónnee, bismillahi arrahmani arrahim la ka daan tàmbalee, min Muhammadin rasulillah ila Heraql azim rum ila axirihi. Kon loolu tax borom téere yi di roy loolu, di ko tàmbalee, ndax it dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala. Baa booba waxoon nañ leen loolu lay firi bismillah, baa bi maanaam dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala ak sàkku barke si moom Yàlla subhanahu wa taala ci lii ngay bëgg a dugg. Kadalika jaare ko ci ay turam yu mag, muy Arrahman Arrahim, di yërëmaakoon moom Yàlla subhanahu wa taala, ci yërmandeem gu yaatu gi nga xam ne bàyyiwul kenn, ak yërmandeem gi nga xam ne moom lay yërëm ñi ko gëmoon ëllëg yowm alqiyaama, te turam bi Arrahim di ko wane. Mu sant Yàlla subhanahu wa taala, mu ne moom mi nga xam ne moo yeyoo ak cant, moom la ñuy sant ci mboolem li mu am ci ay tur yu yegg ci ak njombaxtal, ci ak rafet, ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala, ak i melokaan yu mat sëkk, yu màgg, yu kawe moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu di ko bàkk, di ko kañ ci ay turam ak i melokaanam, ak i jeexit yi nga xam ne tur yooyu ak melokaan yooyu, jeexit yooyu am na ko ci àddina ak ci àllaaxira. Mu teg ci mu ne: wa usalli wa usallimu ala Muhammad ajmaci alxalqi li kulli wasfin xamid wa xuluqin rashid wa qawlin sadid, wa ala alihi wa asxaabihi wa atbaacihi min jamici alabid. Mu teg ci julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ñaanal ko lii di ak mucc, moom mi nga xam ne nee na moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a dajale ci mbindeef yi lépp luy melokaan wu ñuy gërëm rek di ko sant, melokaan wu rafet, moom moo ko gën a dajale moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luy jikko ju tedd moo ko ëppale moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luy wax ju jub, wax ju jub, moom moo ko gën a dajale moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci xutba gi lii lañuy tuddee ci balaaga baraatul istihlaal, ndax mi ngi ciy junju li ko tax a jóg, te mooy wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lay dajale. Kon lépp luy wax ju rafet moom Yenente bi, wax ju jub, moom moo ko gën a dajale. Waaye mu ñaanal ko ñi nga xam ne ñooy ay àndandoom ak ñi ko gëm, di waa këram ak képp ku ko gëm, ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci mboolem jaam yi. Mu ne amma baad. Amma baad kalimatun yu'ta biha lil fasl.
Gannaaw loola, bokkoon na ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ko daan wax amma baad, doog see teg li ko tax a jóg. Fa laysa ba'da kalaamillah asdaqu wala anfa'u wala ajma'u li xayri dunya wal axira min kalaami rasulihi wa xalilihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw loola, yëgal ne gannaaw waxi Borom bi tabaraka wa taala, moom Yàlla, gannaaw ay waxam, amul lu gën a dëggu, amul lu ëpp njëriñ, amul lu gën a dajale yiwi àddina ak àllaaxira ba tol ni wax Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak soppeem ba. Ndax lan? Id huwa a'lamu alxalqi wa a'zamuhum nusxan wa irshaadan wa hidaaya wa ablaghuhum bayaanan wa ta'siilan wa tafsiila wa axsanuhum ta'liima. Li waral loola mooy ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ki ëpp xam-xam ci mbindeef yi. Xam-xam moo ko ëppale ñépp. Ba tax na bu la waxee dara, yow jàppal ne ki la wax lii mooy ki ëpp xam-xam ci ñi Yàlla bind. Ba tax na loolu dina def ci yow benn conviction ak benn certitude ci waxam jooju mu la wax, ci ngoy gi nga ci war a ngoy. Ndax bu fekkee ne rek ki la ko wax, comme fii ci àddina, mbiri àddina yi tey, bu ñu ne expert moo la ko wax wala ku xam-xamam màcc ci loola moo la ko wax, am na wax jooju fu muy toll ci yow. Kon ana Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne mooy ki ëpp xam-xam ci xeet wi, mooy ki gën a màgg ci xeet wi ci ëmbal leen lii di laaye biir ak bëggal leen lu baax ak bëggal leen ak njub ak teg leen ci yoon, moo ko ëppale ñépp ba Yàlla tagg ko ci loola. Ni mu mel ci xeetam moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci ëmbal leen ak yiw ak bëggal leen ak mbaax, amul kenn ku ko mel. Ba sa wayjur wi la jur, sa ndey ak sa baay, moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp ñeewante ci yow, moo la gën a yërëm sa wayjur yooyu. Ndax kooku dina la wax loo xam ne du sa njëriñ àddina ak àllaaxira. Mu ne it yamul foofa, waaye ki ëpp éloquence ak di wax wax joo xam ne dafa wax ju mat sëkk la, ci rëdd ay règles yoo xam ne boo ci jaaree nga texe, ki gën a mën a jàngale ci kaw suuf mooy moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ndax ki nga xam ne melokaan yi dajaloo na ci moom, ay waxam jaruta toog di seetantal di jàng. Mu teg ci mu ne wa qad utiya sallallahu alayhi wa sallam jawaami'a alkalim waxtusira lahu alkalaamu ixtisaara, waxtusira lahu alkalaamu ixtisaara bixaytu kaana yatakallamu bilkalaami alqalili lafduhu alkathiratu macaanihi wa maca kamaali alwuduxi walbayaan alladi huwa aclaa rutabi albayaan. Ànd ak loolu, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal ko, jox ko li ñuy tuddee jawaami alkalim. Te firi na ko fi, booy tënkal gi mu koy tënkal wax ji ci wax ju gàtt bu la ko waxee, waaye mu ëmb lu yaatoo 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 yaatu ci ay maana ak xam-xam, ànd ak wax ju leer gu ànd ak éloquence goo xam ne doo ko fekk fenn ay waxam nu mu mel. Moo tax nit ñi yàgg a yéemu ci ay kàddoom moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa dajale melokaan yi yépp. Moo tax booy nettali ay waxam, li gën nga nettale ko comme nam ko waxee, nga bañ koo nettalee sax ci maanaa naan maanaam nangam nangam lay wundu. Loolu moom moo gën a kawe ci maqaama. Boroom xam-xam yi teg nañ ay charte ci ki nga xam ne dafay nettali wax Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci maana, maanaam ne nangam la ci jublu, nangam la, waaye indiwuma kàddu gi nam ko waxee. Dafa ami charte, te mooy kooku teg ko ci xam-xam bu wér, xam dëgg-dëgg li muy wax, Xam li nga xam ne moom mooy làmmiñu arab ak baat yi li ñuy firi ak luy changer maana ak lu ko dul changer, yëpp dafa war a nekk ci moom balaa muy waxal yenente bi sallam, maanaam ne lii la si jublu, fekk moom waxul loola. Ba bu indi woon wax yenente bi carrément ne baat bii la wax, fekk baat ba firiwul loola. Mu daal di si teg mu ne: waqad bada li an adkura jumlatan salihatan min ahadithihi aljawaami fi almawaadic alkulliya waljawaamic fi jins aw nawc aw baabin min abwaabi alilm, maca altakallumi ala maqasidiha wa ma tadullu alayh, ala wajhin yaxsulu bihi alidax walbayaanu maca alixtisaar, id almaqaamu la yaqtadi albast. Mu ne ma gis nag moom al-allaamatu Sa'di rahimahullah mu bëgg a tudd, nee na jumla, maanaam mbooloo ci ay ahadith yoo xam ne yu jekk la, ci ahadith yoo xam ne jawaami la, yu dajale la, ay règle la ci diine. Loo si gis rek xadis ba si mawdu boobu muy wax, maanaam ci fànn boobu muy wax, qaacida la si, kulliya wala asl, maanaam cosaan la si, règle la bu mag ci fànn woowu. Moo xam si bunt la si bunti xam-xam yi, wala façon la si façon yi xam-xam yi ak noona. Waaye nee na du yem si loola. Bu indee xadiis yi, comme bi shara bi la, bu indee xadiis bi dana si wax, dana ko jéem a shara ci wax ju tënku kadalika, bañ a guddal, ne xadis bi day des na si déggee nangam ak nangam ak nangam, xadis bi lii mu fi wax fii ak fii ak fii, nangam ak nangam lañ si jublu, ci ngir leeral, jubli si leeral, ngir gën a yegg ci dëgg-dëgg li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, lan lañ ci jublu, ak yow jullit bi lan nga ci mën a jëlee. Ndax nee na maqaam bi muy bind téere bi ak di def li muy def, laajul muy yaatal, lu ñu tuddee bast. Ndax bu ko naroon a yaatal, xëñ na dina nekk ci ay téere yu baree baree bare, ndax 99 xadis yi bu ko bëggoon a shara ci, te mu nekk ay usul, ay règles yu mag ci diine, dina ko jël lu gën a yaatu lii. Kon lii mooy laytaay wi. Hadihi hiya almuqaddima lilmuallif rahimahu llahu taala li hada alkitab alazim. Wa fi الدرس القابل بإذن الله تبارك وتعالى نبدأ من قوله: فأقول مستعينا بالله سائلا منه التيسير والتسهيل في سرد أو ذكر هذه الأحاديث والكلام عليها من كلام المصنف. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.